Ñoo ko déggandoo, mu doon Limbali Dafe, moom moo yore kon kàddu askan wi nekk foofule ca village boobule. Lu ko soriwul dara ca diwaan ba ñuy duppee Narang nag, xalifa général bi di woo sénégalais yi ñu ànd ak dal, rawatina ci jamono ji nga xam ne coowal pétrole nee na kur mu di ay manifestation wala lu ni mel. Nee na nañu ànd ak dal ci mbir moomu lee. Reportage Boubacar Diassi, Lamine Mandiang.
Coow lu topp affaire pétrole ak gaz bu Sénégal te ànd ak ay marche yu bari tax na xalif général bu Narang Ouest nekk ci région bu Ziguinchor daal di yëkkati kaddu ba Arfandine Daffé di ñaan Sénégalais yi ñu gën a dal te mu rotal yi kaddu ci ziyaara annuel bu Naran.
Xalif bi ñaan réew mi pour que ñun ñëpp ñu mun a ànd ak dal, lépp lu ñuy def au moins ñu gën a ragal Yàlla. Dara warul tax ñu dem ba yàq Sénégal, parce que lenn rek la ñu soxla pour que réew mi bañ a takk wala réew mi bañ a jaxasoo. Voilà, parce que si réew ñun ñëpp a bokk ak ñeneen ñoo xamante ne gisuñu leen. Moo tax xalif bi ñaan na réew mi Sénégal yëpp, ñëpp ànd ak dal, vraiment ñu mun a bàyyi génération future loo xamante ne dañuy dina mun a nekk royukaay pour ñoom, ñu mun a continuer suñu liggéey boo xamante ne tàmbali nañu ko.
Askanu gox gi daal di profité ci bii ziyaara ngir fàttali nguur gi jafe-jafe yu muy.